Jërë ngeen jëf mbokku internet yu bi Pro Média, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziarewaat, di leen wax ne juma mu barak. Ah, yàlla na nu Yàlla defal ajuma ju nu nangu. Mbokk yi, ñu dellusiwaat tey ak yéen ci li ngeen ñu baaxoo xame rek, mooy seen artistes yi ngeen xam ne di ngeen leen namm, di leen gëj a gis, ñuy leen di seet, di leen waxtaan ak ñoom, di leen dégtal ngir ñoom li ñuy liggéey. Macha Allah, yéen a koy safoo, moo tax toujours rek ñoom it ñi ngi ci. Tey ñu seet si sunu jigéen fii nag ci ñaari tali, Ami, artiste comédienne boobu ngeen xam ko, mbokk yi, bu joué mu neex, ndax ni muy joué, macha Allah, mu nekk professionnel ci li muy def, man ko lool. Yéen a ngi fàttaliku théâtre am boobu di ay gaaf, ñu bari ah amoon na fu mu leen toll. Mbokk yi nag, tey looloo tax ñu seet si ko, bëgg a waxtaan ak moom, ndax gëj nañ koo gis, gëj nañoo xam ci lu mu nekk. Xam naa ni yéen fans yi it namm ngeen ko. Ñu bëgg a waxtaan ak moom ci carrière am ci art bi, surtout ci actualité yi ñuy dund ci art bi. Mais ñu jox ko mu nuyoo ak yéen, ñu door a dugg ci waxtaan wi. Sama jigéen, maa ngi lay nuyu, di la ziar ci àjjuma ji.
Maa ngi lay fay bu baax, di la delloo ziar, di ñaan Yàlla nangu ziar bi incha Allah. Waa di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu àdduna bi yëpp, ñëpp di may seetaan, maa ngi leen di nuyu.
Tey nii nga def ci àjjuma ji.
Waa gis nga def fii fu mag rek, yaa ma gën a xam, xam nga dafa tàng.
Ah, oyofal nga ko de.
Waaw, oyofal naa ko, sama xarit bi Mami Ndiaye moo ma jox bii rek, ma oyofalee ko.
Macha Allah, am na solo. Mbokk yi, seen actrice comédienne lañ leen seet sil di Ami, ndaanaan boobu nga xam ko, kenn dootu ko présenté ci Sénégal. Mais li xam naa fans yi dina la laaj foo nekk.
Waaw, fans yi nag nee leen maa ngi nii, maa ngi fi. Am na sax ñoo xam ne ñu ngi may gis nag, ndax maa ngi génn ci, am na série yoo xam ne maa ngi ciy génn temps yi, kon ñu ngi may gis.
Mais ñu namm ci yin la daan gis, surtout fi nga xam ne mooy Daaray Kocc, seen kër googu nga xam ne yàgg na di yeete, yàgg na nuy indil théâtre yoo xam ne daana nu neex. Gëj na noo gis mu am Daaray Kocc.
Waaw, gëj nañu gis mu am Daaray Kocc. Luñ ko nam ñoom, luñ ko nam benn rek, ñun ñoo ko gën a nam fukk. Yaakaar naa ne ku nekk xam na ne Daaray Kocc dafay nekk benn société boo xam ne mën naa ne société la, ndax dafay yeete, jàngukaay la daal, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Mais nag nañ ñu xaar rek, ñi ngi ñëw.
Ñu bari dañuy laajte Daaray Kocc lan moo tax ñu stand-by boobu ba tey gisaguñ leen ñu def ay production.
Waaw, ah man daal li ma la mën a wax mooy, parce que man sax du man maa war a wax. Ki war a wax mi moom mu ngi toog. Mais li ma la mën a wax mooy Pape Demba, maa ngi koy nuyu de passage, Ndiaye Maguette, sama directeur artistique, dafa amul woon jot. Manque de temps la woon. Mais xam naa léegi rek, comme tax jot bi xaw na am, dina am lu mu def léegi incha Allah.
Bu ñu dikkee ci sa carrière, souvent ñu gis la nga joué ay théâtre yoo xam ne day metti, non seulement ci yow mais ci nit ñi koy seetaan. Dinaa ci jël benn muy ay gaaf, ñi ngi koy waxtaane sànq. Boobu yaakaar naa production bi 2012 la woon, xaw ma 2011, xaw ma 2010. Ah, mi ngi bëgg a yàgg ba tey nit ñi dañ koy seetaan, mu leen di neex. Boo ma dikkalaatee ci biir théâtre boobu, rôle bi ni nga ko incarné, ni nga ko joué, loo ma ci wax?
Waaw, li ma la ciy wax mooy que rôle bi ni ko producteur bi bëggee rek noonu laa ko defee. Parce que noonu la ko Pape Demba bëggee woon, ma defalee ko ko noonu. Te rôle bi li tax nit ñi dund ko nag, xam nga Sénégal loolu moo fi am. Ay gaafalaate, ay tamaate, loolu dafa bëri Sénégal. Moom moo tax société bi dañ ko dundoon à 100%. Ñun ñu ko doon joué rek dañ ko dundoon, ndax bi ñu koy tourné dañ ko dund à 100%. Kon xamoon nañ ne su génnee tamit noonu lay amee réussite ci biir société bi.
Mais mu nekk rôle bu sensible, mooy xam nga, ngeen baal ma ci baat bi, ku ñuy tooñ ci suñu réew mi moom day doy waar. Loolu bi nga ko joué ba pare, ba téléfilm bi génn, doo romb fenn ñu la koy xoole wala ñu wax?
Déedéet, loolu nag am naa chance bi, franchement am naa chance bi. Musuma romb fenn ñu ne ma dëmm bi wala comme baat bi ñu wax ma ko. Wax dëgg Yàlla, au contraire, ku ma ci gis danga may remercier, di ma ñaanal. Lu nekk am naa ko ci ay gaaf nag. Bu ma ci amul xaalis sax, am naa ci ay nit, am naa ci ay ñaan. Lu nekk maa ngi koy am ci ay gaaf bi. Depuis boobu ba tey gis nga ni mu yàggee. Mais ba léegi dañ koy waxtaanee. Fu ma romb ba léegi, ku ma xàmmee rek ci ay gaaf nga ma xàmmee, waaw.
Mu dafa metti ci biir film bi, da nga ci dund lu metti loo xam ne booy fàttaliku, lan nga ci dund lu la gën a metti?
Li ma ci dund lu ma gën a metti ay gaaf, ndax moom lépp mettiwul woon.
Ay gaaf dara seddul woon de. Mais daal li ma ci gën a metti mooy bi may toog di ténj noonu. Loolu moom dama ko dund à 100 % parce que dafa mel ni dama tiitoon. Xaw ma li ma ci xalaat daal dafa bari. Xam nga rek nga am jëkkër, sa jëkkër di dund, nga jouer rôle boo xam ne doo xam ne ko nit ñi di interpréter, surtout say mbokku jëkkër. Loolu moom daf ma xawoon kii daal. Loolu daal moo ma ci gën a metti ci li ma dund. Mais amul problème, li ci des yëpp dama ko bàyyi mu jàll.
Awa Ami, jaar-jaaram ci comédien bi, ci milieu bi, loo ñu ci mën a wax? Fan la dooree, mooy kan?
Waaw, Ami Diawara nag, jaar-jaaram mooy man dama teel a def art, dama teel a dugg ci art bi ma nekkee xale, parce que maa ngi fàttaliku bi ma gën a nekk xale, mooy quartier bi nga xam ne foofu laay sëy nii, muy Santhiaba. Dañu doon organiser chaque année ay cours de vacances. Cours de vacances yooyu nag fa laa doon jàngee. Ñu mel ni sama grande sœur Ndeye Mour Ndiaye, ñoom Mbaye Babacar Ndiaye Prince, maa ngi koy nuyu de passage. Kooku mënuma jàll te nuyu ma ko, ndax moom moo ma jàngal théâtre. Mbaye Babacar, waaw, moo ma jàngal théâtre. Tey lu mu mën rek Yàlla ak moom la. Maa ngi koy ñaanal bu baax Ndiaye Maguette, moom tamit Yàlla may ko fan bu gudd ak wér. Ñoom ñëpp dañoo, ñoom ñoo nekkoon foofu, ñoo nekkoon suñuy mag, daan def bu clôture de cours de vacances jotee, dañ daan def ay théâtre, ay centre aéré. Man nag théâtre ba rek laa doon dem. Xamoon naa ne yàgg-yàgg dinaa nekk théâtre. Am na benn jour ñu def suñu clôture cours de vacances, ndeysaan, di jouer benn pièce boo xam ne mi ngi tudd Une poubelle pour un nouveau-né. Xam naa ñi may seetaan, ñoom Mbaye Babacar, ñoom Pape Demba Ndiaye, xam nañ li may wax bu baax, ndax ñoom ñoo ko joué woon. Jour boobu ñooñu ba ñu paree dañ leen doon tàccu fi ma toog di seetaan. Ndeysaan, maa ngi naan ndeysaan, su ma màggee Yàlla naa mel ni comme ñii. Wallahi lazim, loolu laa wax. Xam naa ndeysaan boobu malaaka amin bi ma nga woon toog tombé na daal ba li ma bëggoon loolu ñu doon def ñoonu ñoom sur scène yëpp def naa ko biir quartier Médina. Ku ma xam-xam loolu. ASC Santhiaba di suñu ASC, chaque année bu doon compétir ñun ñoo ko doon kiiwal jouer. Ñu nekkoon nag benn association boo xam ne ñu ngi tudd Amicale des jeunes de Soweto. Ci foofu sax falaa sëy, falaa am borom kër. Maa ngi nuyu sama jëkkër yi fa nekk yëpp ak sama rakk yi, sama wujju peccorgo yi. Ñun foofu ñoo daan représenté Santhiaba. Fu ñu dem nag, macha Allah, bañ ko dalee def ba tey, fu ñu dem jël coupe indil waa Santhiaba. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Man daal ci foofu laa jaaree di def théâtre ba ni Mbaye Babacar xëyee ne ma ñëwal Daaray Kocc, ma dem Daaray Kocc.
Macha Allah. Ni nga waxee sa carrière, mu mel ni yéen métier, milieu bi da ngeen ko defoon métier ba pare am ci amour, bëgg ko. Bu ñu dikkee tey ni ñu gisee xale yi nga xam ne la majeure partie dañuy bëgg siiw ngir dugg ci, wala dañuy bëgg a jaayu ngir dugg ci. Booy xool liñ daan seetaan démb ci yéen di ci am yëg-yëg par rapport ak tey, léegi ay saaga la ñuy dégg, sol lu bon la ñuy dégg. Noo gisee loolu bu njëkk ba ak tey?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, ñun dañu daan seetaan di ci am yëg-yëg. Waaw, parce que ñun ci loolu la ñu yar. Maa ngi profité ci occasion bi sax di ñaanal sama papa Cheikh Tidiane Diop. Soxna yaay Gàmmu Fall, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Njaboot gi mu fi bàyyi itam, Yàlla na ci Yàlla teg loxo. Moom ci loolu la ñu yar, ci yar ak teggin ak respecté sa bopp daal. Gis nga lu bon, lu gàtt, lu tii, xanaa rôle bi laaj ko loolu moo lay may nga sol ko, mais bu dul loolu ñemewoo ko sax sol ñëw répétition, waxuma la ak tournage. Waaw, saaga nag moom kenn waxaale ko moom, nox ko sax ngeen baal ma, sañoo ko wax. Bu si soo ko waxee dañuy couper de recommencer. Loolu sañ kenn sañu ko woon wax sax, mais bu la rëccee ba nga wax ko sax, dañuy change, dañuy recouper, ñu recommencer. Loolu moom sañuñu ko woon, saaga moom sañuñu ko. Léegi nag ah, ku nekk ak ni nga bëggee ñu gis la rek, parce que xam nga Sénégal léegi dafa xaw a doy waar. Tant que waxoo wax bu rëy, gros mot, doo am buzz. Loolu moo fi am léegi, moo tax lu neex waay def.
Mais est-ce que noonu la war a demee? C'est parce que yéen da ngeen ñuy yee, ndax yéen ñii lu ngeen mas a joué dañ daan toog ak suñuy mag, suñuy parents daan ko seetaan te problème du am. Mais léegi yi xale yi joué, yaakaar naa mag ñi ñemewuñ koo seetaan.
Ah, mag ñi duñ ko seetaan, wala buñ ko seetaan ak tamit à tout moment ñu ngi koy critiquer. Ñun de sañuñu ko, te ba léegi man sañu ma ko. Buñ ma bu am rôle, bu ma amee rôle boo xam ne dama war a saaga sax, damay tiit, parce que dama koy waaj ko waajaat. Buñ ma waxee dinaa def deflu ba du ma wax loolu, dem changer ko wax leneen. Man bés bi ma ay gaaf génnee, dañu waroon ku nekk ñëw récupérer say cassette, ñëw jaay, dem jaay. May jël si sama cassette Lamp Fall, du ma ko fàtte mukk, daje fa ak sëñ Pam Malick Sy bu rakku Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, sama maam. Mu ñëw di jënd si cassette ay gaaf. Keroog laa gën a fonkaat sama bopp. Keroog laa gën a xam ne man lii may def métier bu noble la. Walla bu tol noonu.
fa yooyu di leen
Ma ñëw fekk ko Lamp Fall muy jënd sama cassette. Keroog dama kontaan, wallahi lazim, du ma ko fàtte mukk.
Xale yi, lan nga leen di conseil ci maman bi, ci nin war a taxawee, nin war a waxee? Ndax dañu war a xam ne lu ko rôle bi laaj laaj comme nii, ëllëg dañu ñaan Yàlla am njaboot, uuf seen njaboot, seen ay doom màgg.
Ah, li ma leen di conseiller rek, ñu jaar fi mag ñi nga xam ne ñoom ñoo tax, parce que am na ci ñu bëri dañ naan diw moo tax ma bëgg aar ba dugg ci aar. Kon da nga war a roy ci diw moom nga xam ne li mu daan def, yow nga topp ci tànk yooyu. Man producteur du ma def loolu loo xam ne waruma ko def. Moom day seet li ko neex, yow tamit seetal li nga xam ne loolu moo la arrangé nga def ko, parce que bu la saagaloo tey nga saaga, àdduna yëpp jéppi la, dootoo safe doo. Kon jaru ko moom produit am jar, yow nga lamba. Man de duma ko nangul benn producteur, wax dëgg Yàlla.
Xale yi dinañ leen seetaan ñu wane loo xam ne sax doo ko wane ci biir néeg ci seen colin.
Ah, mi ngi noonu, mi ngi noonu, loolu moo fi am léegi. Da ngay waar mu da ngay dajeeg ne mu ne la yéen fan ngeen nekk Daara Kocc? Ah, ñun seetaan dara lu ñu xam. Ñu baal ma nag, mais du man maa ko wax, mais nit ñi ñoo lay gis di la ko wax naa la seetaan dara lu ñu gis lu ñu xam, parce que xale yi vulgaire nañ, xale yi dañuy saaga, xale yi dañ. Mais loolu nag dama yaakaar ne producteur ñoo leen ñoo koy bëgg di leen ko defloo, mais ñoom ñoo ko war a bañ, ci sama xalaat bu gàtt bokk.
Fan yële ci ginnaaw dégg nañ ñu ne sa kër dafa lakkoon, mu metti trop. Nga dikkalaat ñu ci loolu, nu mu demee?
Waaw, sant Yàlla rek. Sama kër dafa lakkoon 24 décembre bi passé la woon. Waaw, sant Yàlla rek.
Waaw, bi ñu gisee image yi metti na trop, dara dara génnul.
Waaw, metti na, mais xam nga lu metti jaam rek lay dal. Ma koy sant suñu borom bu baax, ndax comme maa ngi koy nettali rek di ko fàttali rek, doy na sant Yàlla. Kenn gaañu ci matériel moom yaa ko mën a wutaat, mais matériel mënul a wut. Comme kenn gaañu ci, te bi ma fay jógee ay xale rek laa fa bàyyi woon samay sët, te kenn gaañu ci, kon sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Léegi mbaa lépp taw feex?
Waaw, lépp taw feex, lépp taw feex. Moo tax sax ma dëkk si léegi ñaari tali gee, mais maa ngi woon Médina.
Bu ñu dikkee ci xale yi li ñuy joué, loolu dinañu dugal ci bërki démb dégg nañ ki nga xam ne mooy honorable député Pape Djibril Fall. Vidéo boobu mi ngi daw ci internet bi, mi ngi circulé, di wax ne ñiy joué théâtre, yéen comédiens yi ak artistes comédiens yi, duñu ay royuwaay. Mi ngi woon ci benn école doon ko wax élèves yi. Ñu bari ñu ngi koy blâmer, mais est-ce que du loolu muy gis ñu di ko joué te du lu jaar yoon moo tax mu wax loolu?
Waaw, loolu moom maa ngi koy seetaan boobu ba tey, mu nekk nag lu ma metti lool, wax dëgg Yàlla, ndax man artiste laa, te Pape Djibril Fall nag ku ko nawoon laa, wax dëgg Yàlla. Mais bi ma déggee waxam bi ba tey nag, ku ko nawadi laa. Dama koy wax nag ba ñëpp yëg ko, wallaahi, parce que daf ma metti, parce que man dama jàpp ne tamit xaw ma lan moo tax mu waxee noonu, mais ni mu waxee noonu rafetul. Moom homme politique la, moom éducateur la, comme ñun ñu nekkee éducatrice. Moom da moom loolu du cëram, du cëram, loolu du waxam. Mënoon na ko waxee feneen, war waxoon sax ci suuf boog bañ ko wax mu jëm kaw, mais loolu daal du cëram. Man daal wax dëgg Yàlla, wax boobu daal rafetlu ma ko.
Waaw, mais est-ce que du li muy gis? C'est parce que boo gisee xale bu jigéen buy def yaramu neen, kuy saaga, di wuññi ay cëram, ñu bari ñu ne ñu baal ma ci kàddu gi, bëgg a jaay moo tax ñu dugg ci. Est-ce que du yooyu yëpp moo tax mu ne ñii dañu raté seen vie?
Waaw, ba tey rek, mais dama ne la moom loolu du cëram, du moom moo ko moom, loolu waru ko wax. Moom dafa war a joxe bon exemple, parce que nit yi dañ ko bëgg muy def di wax nit ñi luñ ko bëggee. Kon am na loo xam ne bu ko waxee rek day wayadi. Man daal rafetlu ma wax bi daal, maa ngi koy waxaat encore une fois. Ay artistes yi li ñuy sol moomuñu ko, dañuy àbb ak moom. Bu ko ki ko àbb daf ko war a àbb, daf ko seex ak moom moo tax mu àbb ko, mais du loo xam ne daf ko war a wax ci télé bi nit ñi di ko dégg. Man mi tey su ma bëggee tourner, am naa droit jël sama yëre doom ma sol ko, am naa droit xool sama xarit bu ma jegee ma dem ne ko jox ma sa yëre bi ma tourner ko. Loolu suñu vie la, mais moom ki ko àbb daf ko seex ak moom moo tax mu àbb ko. Leneen li ci des nag, ah, man daal mi ngi noonu daal, mere naa ko daal, en tout cas na ko ñëpp yëg. Waaw, mere naa.
Ne day yee xale yi rek, bëgg ñu xam fi ni teg seen tànk.
Du yeete. Ah moi peut-être ku ne daal ni nga tollool rek ngay waxee, xëy na ni mu tollool na lu la waxee.
Ayca mbokk yi, ni nu ko waxee, Ami Diawara moom la ñu seet si, suñu jigéen, suñu xarit, ñu am mbégte di ko dalal. Mais bu ñëwee ba tey ci actualité, nga nekk yaay, ñu gis loo xam ne ñu bari ñu bari ñu bari rafetlu wuñu ko, muy xale bi nga xam ne dem na ak ki nga xam ne mooy Bambaly Seck, ne moo am ak moom doom. Mais li ci naqari nit ñi mooy li tax mu indi ko ci internet bi, te doom ji léegi màgg na, am na 3 ans yaakaar naa, mi ngi wax, mi ngi dox ay soxlaam. Ñu bari li ñuy wax mooy mënuñu ko woon a régler ci seen biir, mais jarul nga koy indi ci internet bi, ndax sa doom ngay toroxal bu ëllëgee, ndax lii du deñ ba àddinay tukki. Lan ngay conseiller ñi nga xam ne ñooy sa doom yi ak surtout moom?
Waaw, gis nga nag fi may gis nii sànq rek ci biir wax bi ñu laata commencé, maa la koy wax, man li xew ci dëkk bi sax li ma ci xam bariwul, ndax man Du ma seetaan sax affaire internet, parce que léegi li fi am chaque jour ak lu bees luy am, te am na ci yoo xam ne intéressé wul nit ñi, mais lu nekk ñu dugal ko ci biir internet bi. Sutura moo jeex ba kii yi bëree ba tey nag. Xam nga nu ñu koy waxee, site internet yi bëree ba tey, dëkk bi dafa yàqu. Parce que lépp la ñuy dugal ci site, lu ci war a dugg ak lu ci war a dugg. Am na loo xam ne war a dugg ci site, nañ waxante dëgg. Bambali kam amul doom ba doom ji màgg bay dox soxlaam, bay wax soxlaam, jarul indi ci internet. Nañ ko toogee waxtaane ko ci biir néeg. Ah, mu rek bu fekkee daf ko war a reconnaître, mu reconnaître ko, mais jarul indi si ay site di yàq der. Loolu daal man rafetlu ma ko, wax dëgg Yàlla.
Li ciy metti mooy xale bi saa yu màggee mën na xool ne ndeke man nii laa juddoo woon.
Mu ngi noonu, te moom souhaité wul woon juddoo noonu. Ah, Yàlla moo ko dogalee noonu xëj na, mais waruñu ko daal dugal ci biir site internet. Franchement rafetul de, rafetlu ma ko lool. Wax bu ñaaw, def lu ñaaw la. Jaaduwul.
Di nga seetaan làmb?
Làmb waa daan dama koy daan seetaan de.
Kan mooy sa mbër?
Gris Bordeaux.
Kii teel naa kii maa ngi door a dégg lii de.
Medina laa dëkk, Gris Bordeaux mooy sama mbër.
Gris nga faral?
Waaw, Gris sama mbër de.
Man ma Bambey passé am nga lu la ci naqari?
Ma ne ko dëkk cëri. Waaw, am naa ci lu ma naqari parce que daan nañ sama mbër. Mais nag sant Yàlla, da daan daan may kontaan. Kon bu daanoo rek damay xam ne lii la Yàlla dogal.
Ki ko daanoon am combat bu mag muy Balla Gaye ci digganteem ak Boy Niang, noo gisee combat boobu?
Ah, combat la de. Boy Niang mbër la de, léegi dafa màgg de. Waaye Balla tamit macha Allah mbër la. Waaw.
Yow est-ce que doo faral Boy Niang comme ça
Déedéet, du ma faral. Man sama mbër, man Gris Bordeaux rek mooy sama mbër. Ku muy mbër, ku mu mën a bëreel nag mu lay faral, mais keneen kuy bëri damay ñaan que le meilleur gagne, incha Allah.
Ñoom ñaar noo leen gisee bi nga seetaanee seen jàkkaarloo?
Ah, combat la daal, en tout cas loolu laa mën a wax. Combat la daal, que le meilleur gagne, que le meilleur gagne, incha Allah, waaw.
Mais kontaan na, yaa ngi may wax ne yaa ngi ci benn production, kon fan si mën nañ la xaar.
Waaw, nañ ma xaar nag, bugguma wax fan la, mais bu génnee rek incha Allah dinañ xam fan la, waaw.
Ñu bàyyi la nga tàggoog sa fans yi ak mbokku internet yi.
Waaw, maa ngi leen di remercier bu baax, kontaan naa. Xam naa nag affaire bi yàgg na, yootante bi yàgg na, maa ngi ciy jéggalu bu baax, mais ñàkk jot rek ba pare yaa ma gën a xam. Mais maa ngi lay gërëm bu baax nag, parce que rafetlu naa tamit invitation bu baax a baax. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, sama fans yi, ñi ma sopp ñëpp, di sàkku ci yéen ñaan ngeen ñaanal ma, waaw.
Dégg naa yéen da ngeen di daw gaa yi quoi.
Ah, gars yi kat dañoo jara daw. Pape Demba Ndiaye daf ñu doon wax moytu leen média bi, moytu leen média bi, ndax da ngay wax góor ñu ne jigéen nga wax, nga wax jigéen ñu ne leneen nga wax, doo comprendre. Waaw, ñu ci dañoo doy waar daal, genre Lala Aïcha gi dañ ci bari moo tax.
Mbaadu sama jigéen.
Ku sikkale sama doom jooju.
Ñu ngi koy nuyu, moom sama jigéen la. Mbokk yi, ni leen ko waxee, amati nañ mbégte, kontaante jàkkaarloo woon ak yéen, jàkkaarloo ak ki nga xam ne mooy Amy Diawara, seen actrice comédienne boobu. Ni ma ko présenté rek, mu nekk nit ku baax, nekk nit ku yiw. Loolu moo ñu gën a neex ci moom, nekk mag mu yoru aussi, li nga xam ne raar na ci jamono ji ñu nekk. Moom lañ leen indiloon tey, mbokk yi, seen mbokk seen xarit Mbaye Diop ci caméraman bi waagaan. Bu ëllëgee ñu indil leen seen beneen artiste. Jërë ngeen jëf.